Asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Tey nag dañ leen a indiloon ay leeral ci sàcc gi ngeen doon dégg te ngeen koy gis ni ci image yi, vidéo caméra surveillance yi nga xamante ni moo nekkoon marché tax ñu mën a identifier ki nga xamante ni moom moo sàcc kantinu bi jaay portable yi. Xam naa dañ leen di bàyyi ngeen xool action yi nga xamante ni jot na ko def bañ mën ko. Donc gis nga image yooyu. Donc li mu jot a jël nag moom moo nekk nii bi police ak ci xarañteem ànd kook seen commissaire adjoint Wele faxe nañ ba jàpp ki nga xamante ni mooy Diallo, yoo xamante ni moom la ñu wone nii bagage ak jumtukaay yi nga xamante ni moom la faxe ba dajji kii bi. Donc borom boutique bi aussi sànni na ci ay kàddu, remercier police.
Affaire yi moom nii la demee quoi. Dama xëy suba teel ñëw sama place, ñu ma jàkkaarloo ñoo ma woo téléphone ne ma daaj nañ sa place bi. Mën na lan ñu ne daaj nañ ko. Après ci laa ñëwee noonu fekk ñu dajji place bi. Après bu ma ñëwee fekk ñu yóbbu téléphone yi, yóbbu écran téléphone yi digital yi may jaay quoi, ñu yóbbu lépp. Après ci laa ñëwee police Bambey def déclaration bi, ci la ñëwee def constat yi quoi. Après bu ñu defee constat yi ñu ne ma toogal, affaire yi dina feeñ incha allah rabi. Ci laa toog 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 ba añ ba pare rek ñu indil ma ko quoi, ñu indil ma bagage yi ne la jàpp nañ sàcc bi quoi. Waaw, loolu moom ma ci remercier police Bambey bi yëpp, parce que man bi may nekk xale Bambey amul police quoi. Mais franchement parler moom ni mu def seen liggéey quoi.
Donc ni mu gàttee nga xamante ni tey lañ la sàcc, pratiquement ñu jàpp ñu jàpp ko presque avant ñuy añ. Loolu yow ban jàngat nga ci am?
Jàngat bi ma ci def rek maanaam sécurité moom mooy yore dëkk quoi. Parce que bu ma ñëwoon fekk ñu dajji sama place te sécurité amu fi, police amu fi, kon damay ñàkk rek quoi. Kon moom sécurité moom moo yore lépp quoi. Waaw, bu ñëwoo di leen ñaanal wër rek ak fan wu gudd quoi.
Mais yow mbaa liñ la jëlaloon bëriwul?
Non, mënu ma ko xayma quoi, parce que bagage moom da ngay jënd di jaay rek. Parce que man fii jamonoy événement bi, feebar bi ci laa fi ñëwee quoi. Dakar laa yëngu quoi, mais dama ñëw fii pratiquement ma ne xaaral ma jàppale waa Bambey ci problème écran téléphone quoi. Rek ma jënd ay écran yu bëri pour di koy jaayaat technicien yi nekk fii quoi. Man technicien téléphone laa quoi, ay téléphone laay réparé quoi. Mais ak feebar bi nii mu ñëwee ci événement bi fii ma toog fii, ñu may mu am samay clients yu baax di ma yónnee ay écran, ma koy jaayaat gars yi prix en gros quoi. Loolu moom fi teewoon quoi. Mais waroon naa dellu quoi. Mais après ci laa toog fii, semaine prochaine laa ren dellu quoi, par affaire bi am fii quoi.
Donc daal yaa ngi vraiment ci encouragé police bi parce que liggéey bi rafet na te gàtt na ci ay heure fexe nañ ba jàppal la sa sàcc.
Waaw, commissaire bi maa ngi remercier commissaire bi, di remercier commandant bi, police Bambey yëpp, parce que itam man bi may nekk booy fii maire la woon quoi. Mais léegi moom ma ñëw fekk fi police dama kontaan, parce que sàcc bi dafa bëri fii Bambey trop, même bu nekkul magasin yi sax sàcc yi moom dañ bëri quoi. Waaw, ñoom
ñu jàpp ko grâce à caméra yi ñuy teg ci kii yi. Loolu sa mbokk commerçant yi bañ a def ay caméra, lan nga leen di wax?
Non, caméra yi moom baax na trop, parce que samay dëkkandoo commerçant ay magasin yu ma langal ñoom noo def ay caméra, affaire yi fa la yàlla defee mu liggéey bi gën fa yombee quoi. Waaw, di remercier Khadim, samay dëkkandoo commerçant la, di remercier Khadim Fall, di remercier Amadou sama dëkkandoo commerçant la, di remercier paa yi nekk sama kanam place bi yëpp dafa toog di ma ñaanal, muy Pa Faye ak mère Sagar, di remercier Assane, di remercier Fatim Ndong, di remercier waa marché Bambey yëpp, parce que ñoom bu ñu xëyee ku nekk ñëw na ne ma massa, yàlla na ko yàlla feeñal, ku ñëw ne ma massa quoi, loolu rek doy na quoi, ñi la xam ak ñi la xamul, parce que man fii kenn xamuma fi quoi, sama rakk moo fiy liggéey quoi, man jamono ji rek laa fi ñëw quoi. Waaw, di remercier waat nag commandant Yves, waaw, sama xarit la, sama mbokk la, parce que maag ay mbokkam noo nekk Dakar quoi. Affaire bi tey soo bu mu ko déggee dafa ñëw ne maa dama ko war rek, mu ne maa ngi nii di ñëw léegi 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 léegi, mu def liggéey bu rafet fii Bambey quoi.
Waaw, di remercier ku li kontaan naa moom, parce que lii moom dafa neex. Sa alal ñu sàcc ko tey, mu feeñ tey moom yombul quoi, parce que mënoon naa yàqu, mënoon na feeñ suba fekk mu yàqu wala mu dem neneen quoi, wala mu tas. Waaw, di remercier policiers yi bu baax a baax a baax, di ñaanal réew mi jàmm am fi tey ak ëllëg, ñaan taat bu nekk ci réew mi Yàlla teel ko fee jële ba ñëpp dellu ci seen liggéey. Waaw, yal na Yàlla defal lépp.
Donc gis ngeen ko, mbir mi noonu la demee ni ko borom boutique bi expliqué. Ñun nag ñuy wax mention spéciale à la police de Bambey, au commissariat urbain de Bambey, aux hommes de Gnima Diédhiou, mais mention spéciale au commissaire Wele et à ses hommes yi nga xamante ni ñoom la fa fekk ñu liggéey ci liggéey bu rafet, liggéey bu rafet a rafet a rafet, ba nga xamante ni en 12 heures de temps arrêté nañ ki nga xamante ni tey moom la ñu jàppoon ne moom moo def sàcc gi. Donc ñu ciy remercier bu baax aussi section recherche bi nga xamante ni ñoom it aussi góorgóorlu la ñu liggéey liggéey bu mucc ayib. Comme ni ma ko waxee rek, dañ koo sàcc, 12 heures de temps après ñu jàpp sàcc bi. Donc loolu xereñte police su Bambey la, xereñte police su nationale. Donc mention spéciale, jaajëfate. Noonu la rek, liggéey rek. Jërëjëf ñu.